Kum ñu leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal àq, di leen baal àq, di ñaan Borom bi tabaaraka wa taala mu boole ñu jégal. Ñu ngi ñëw rek di présenté ñu ñooy Babacar Thiaw, président des éleveurs de Yoff et environ, ñu xamee ko ci dakkantalu rey. Ñoo ñëw nii di def benn mini foire, benn exposition pour wane li ñu am fii ci Yoff, wane li ñu am pour que waa Sénégal, waa àddina yëpp xam ne fii ci Yoff am na dara lu fi ne loo xam ne àddina bi mën nañ ko jëfandikoo. Kon ma ñëwaat rek wax ne groupe éleveur REY, regroupement des éleveurs de Yoff et environ, ñoom ñu taxaw lañ en ce sens que fii ci Yoff, sang yi ngeen di dégg ci Sénégal yëpp am nañu fi. Xale yi nekk ay jàmbaar yoo xam ne macha Allah ñu ngi liggéey liggéey bu mucc ayib pour wan waa àddina ne Yoff gi am na lu fi ne. Ñuy ñaan rek ngeen dolli ñu ñaan, ñaanal ñu Yàlla dollee barkeel, dolle ñoo sàmmale, sàmmal ñu lépp lu ñu yor si barke Seydina Muhammad. Ñu ngi leen di woo nag yéen ñëpp ci bés bi. Bis la boo xam ne ñëpp a ko bokk, axlu càmm gi, axlu élevage yëpp ñoo bokk bés bi. Fépp fu waaye na ne ci Sénégal, boo déggee bés bii rek nga ñëw. Tàmbali nañ ko tey samedi, dimanche mu jeex, maanaam 2 fan lay am. 2 fan yi nag programme bi xaw na yaatu, dafay ànd ak ndogu, exposition plus ndogu de solidarité. Bu ngoonee dinañ fi def yëfu ñingeen yi, su ko defee ñu mën a dog koor yi, continuer li nga xam ne moo ñu boole di passion wu élevage, ñu bokk ko savourer ñun ñëpp rek. Su ko defee ñu ñaanalante Yàlla ba déwén incha Allah ñu defaat lu gën a mucc ayib lii ñu def nii, maanaam defaat yeneen i jéego yu ëpp solo bii nga xam ne moom lañ def. Di jaajëfal nag ñi fi teew ñëpp, exposants yeeg ak surtout vétérinaires yi itam, ñoom itam ils sont de la partie, ak éleveurs yeeg ñëpp ñi jàpp ci bés bi, sponsor yeeg ñëpp, ku lim juum. Vraiment ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp ak ñi fi teew, ñi nga xam ne dugguguñu te di waaj a dugg. Daal su ngeen fi ñëwee di ngeen gis lu mucc ayib, di ngeen gis loo xam ne wax dëgg Yàlla da ngeen doon yaakaar ne amul Yoff te fekke mi ngi fi. Kon nag ñu ngi leen di souhaiter yéen ñi fi ne yéen ñëpp visite bu mucc ayib, ku nekk ñëw visiter delluwaat jàmm ci famille am incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziara mbokki àdduna bi, di leen di baalu àq bu baax, di leen baalu àq bu baax. Wax dëgg Yàlla di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu bu baax ki nga xam ne wax dëgg Yàlla mooy suñu kilifa El Hadj Abdou Karim Bey ak ñi nga xam ne moom la njabootam yëpp. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram. Di nuyu wax dëgg Yàlla suñu président, wax dëgg Yàlla El Hadj Babacar Thiaw, ñu ngi lay nuyu, di ko ziar aussi, di ko ñaanal Yàlla, wax dëgg Yàlla di ko gërëm ci li nga xam ne moom lañ def tey, muy ndogu de solidarité bi, exposition ak évaluation bi nga xam ne moom lañ def fii si place du cinéma, muy durée du 22 au 24 avril incha Allah rabbi bu neexee Yàlla. Ñu ngi si yoo mbokk ñëpp, ñu ngi si oo wax dëgg Yàlla mbokki éleveurs yëpp, di si oo aussi tamit mbokki dëkk bi yëpp. Wax dëgg Yàlla ñu ngi oo ki nga xam ne wax dëgg Yàlla di ko sàkku si moom ñaan, muy xalif général des Layènes. Ñu ngi oo ndombal tànk yi, ñu ngi oo saltige yi, ñu ngi oo wax dëgg Yàlla monsieur le maire mi nga xam ne moom lañ ko parrainé ak président El Hadji Abou Kane di président wax dëgg Yàlla FENAFO éleveurs yi Sénégal yëpp. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, wax dëgg Yàlla di wax ni kontaan nañ, macha Allah. Exposition bi am na solo. Tey nag dinañ def exposition, dinañ évaluer, dinañ joxe ndogu. Suba aussi tamit dinañ def exposition, dinañ évaluer, dinañ défilé xar yi, dinañ joxe ndogu, clôturer ko. Wax dëgg Yàlla jàng nañ kaamil bi si suba, di wax Yàlla na Yàlla nangu ñaan, macha Allah. Lépp li nga xam ne moom la ñuy def rek, dañu bëgg éleveurs yi nga xam ne ñoo dëkk Yoff ak ñi nga xam ne ñoo nekk Yoff ñu xam ne kat élevage bi am na lu ci ne, te wax dëgg Yàlla seen ay ndaw, seen ay doom ñu ngi leen di représenté un peu partout. Tey jii boo gisee ñi nga xam ne ñoo fi ñëw yëpp, nga gis ay kàngam, Président ki nga xam ne wax dëgg Yàlla mooy Adam, wax dëgg Yàlla ñëw na fi. Ñoom Père Modior laa nga fi, Père Modior Fall ñu ngi fi di univers de l'élevage. Ñoom ñi nga xam ne wax di ñoom Maay Ibra Diam ñëw nañ fi wax dëgg Yàlla. Kon éleveurs yi Sénégal yi, ñi nga xam ne ñoo ŋànk association yu mag yi, gis nañ leen fi bu baax a baax. Kon tey jii mën nañu wax ne Yoff am na ndam ci li nga xam ne mooy élevage bi. Ñu ngi sàkku wax dëgg Yàlla ñaan, ñu ngi sàkku ñaan, dañuy door a door. Lii troisième édition la, mais bëgg nañ incha Allahu rabbi édition yi nga xam ne moo ñëw mu gën a rëy, gën a yaatu bu baax a baax, ba képp koo xamante ne ndoo Yoff et environnement la dëkk mu gis ci boppam bu baax a baax a baax. Macha Allah, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di oowaat gars yi ñu ñëw jaamu se Yàlla. Dañuy exposé de, dañuy défilé, mais dañuy joxe wàllu ndogu de solidarité. Kon ñu ngi woo waa dëkk bi yëpp, bàyyiwuñu kenn, cat ba cat, but ba but, kullukum. Képp koo xamante ne Yoff nga yeewoo wala yaa ngi yeewu si àdduna bi, ñu ngi lay woo pour nga ñëw teewee li nga xam ne wax dëgg Yàlla mooy suñu exposition bi, mooy suñu évaluation, mooy suñu ndogu de solidarité bi. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Gora Diop la, secrétaire général regroupement des éleveurs de Yoff et environnement. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bergerie Teral Waajur, Rang El Capo.
Asalaamaaleykum mbokk éleveurs yi, ñu ngi ziar ñëpp, di bégge ñëpp. Waaw, man la Idi, di secrétaire général bergerie Baye Frères. Voilà, tey ñu ñëwoon ci exposition regroupement des éleveurs de Yoff et environnant. Mu nekk journée bu mucc ayib. Waaw, bu ñu permettre ñu xamante ak éleveurs yu bëri, wane tamit exposition waa Yoff. Waaw, tey nag bu ñuy ñëw, ñu ne nañ indi Choukri di mâle bi, di doom si Chicago. Waaw, Chicago di doom si préfet, préfet di doom si Saloum Saloum. Yaayu Choukri dañoo jël benn doomu Assane 2 bu ñuy wax Poroxaan bu nekkoon ci Balla Gadiaga, ma koy nuyu de passage, boole ko ak doomu magistrat bu ñu naan Aboukan. Donc doomu magistrat lañ jël teg ko si doomu Aboukan, doomu magistrat lañ jël teg ko si doomu Assane 2. Yaay Choukri judd, ñu jël ko teg ko si Chicago, moom mu judd. Waaw, ñu ñëwoon moom, gis nga il est à muy doog am 24 mois nii. Di nag gërëm ñëpp. Waaw, di sant ñëpp, di sant waa groupe éleveur Yoff yi. Donc du coup Choukri ñëw na fi ak benn doomam. Waaw, comme nag dañuy liggéey ak ñaari mâle, mbote bu weex bi la Choukri jur, beneen mâle bi ñaar yëpp mënuñoo ñëw. Beneen mâle bi ñëwul waaye yónnee na, parce que boo xoolee mbote bi à juste un mois, moom moo beneen suñu beneen mâle bi di sëtu Subeeru ñaari yoon, moo jur ñaari mbote yi, tëng bi ak mbote bu ndaw bi. Voilà, di wax ne suñu beneen mâle bi di Gorom 2 ñëwul waaye yónnee na. Kii nag mooy Choukri, moom lañ kii, moom lañ préféré indi tey incha Allah, ndax li duuf si nag bi yëpp xajul si cin bi daal. Waaw, kaddu yi daal du bëri. Ñuy wax ni ñuy gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Waaw, di wax ni élevage Yoff nañ ko xaar, dina gën a màgg, dina gën a kawe, parce que loo xamante ne daaw 17 box lañ ko commencé, ren mu ñëw ba ci 58 box. Kon ça veut dire que les jeunes de Yoff, ils sont en train de se développer. Et maa leen ko wax, axlu élevage, xaar leen waa Yoff et environnant, muy maanaam Yoff, Ouest Foire, Nord Foire, Almadies et ses alentours. Xaar leen waa Yoff, ndax liggéey bi dafa door rek, dafa door. Ndax boo leen xoolee sa Kalashnikov si Yoff la jugee, Dabala Yoff la jugee, ak yeneen champion yoo xamante ne jaar na fi. Waaw, et j'en cite, et j'en cite, et j'en cite. Te éleveurs yi ndaw yi ñu ngi fi, te maanaam dañoo nekk ay éleveurs pare doo rax si leneen, muy nag dañoo jàng boole si, dañoo jàng boole si. Ce sont des ingénieurs, xam nga, en bâtiment ñoo si nekk. Man mii di wax ak yow, je suis un étudiant en médecine, te yàqaluma dara sama élevage. Waaw, ma ci lancé à waale appel sama mbokk étudiants yëpp yi nga xamante ne bëgg nañ investir. Waaw, wala ma leen di wax ne yéen laa fi toogal. Képp ku ci bëgg investir si élevage, ma leen di je vous rassure que ni élevage moyen bu baax la, moyen de développement bu baax la. Waaw, may lancer appel sama mbokku étudiant en médecine yëpp nga xamante ne ay thésards lañ. Waaw, ak ñi nga xamante ne dañoo def seen formation ba pare bëgg investir, dugg si milieu boo xamante ne da leen indil koom. Incha Allah on sera là pour ba bergerie Baye Frères dina nekk pour ñoom, te dinañ leen jox ay qualité yu mucc ayib, ay sujets yu mucc ayib, te tamit dinañ leen defaral facilité de paiement incha Allah. Waaw, merci beaucoup. Maa ngi gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp. Xam naa dinañ defaat yeneen émission ñu gën a yaatal mbir yi ba gars yi gën a xam incha Allah. Waaw, jërëjëf.
Asalaamaaleykum sama gars ñi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, groupe Yoff et environnement, di leen kontaane, di leen wax ne alhamdulilah, alhamdulilah la ñuy wax, parce que lii yëpp sant la, sant la bu baax a baax, parce que ku nekk yaa ngi bëgg am bés bu mel nii.
Te bés bi dañ si réussir parce que dañ si sonn. Waaw, lu ñu daj si élevage moom fos ñu am bés bu may nii. Nit dund na ba dee bëgg lii te amu ko. Am nga yéene nag pour def ko, waaye jaama pexem Yàlla dogalam. Yàlla mu ni si boole nii, ñu ngi koy santaat bu baax a baax, di julli si sangu sangu yi. Waaw, di kontaan si ñëpp, di wax bés bi macha Allah, kontaan nañ si bu baax a baax, parce que tey da naan lii foire la, parce que gars yi dañoo wax exposition rek, waaye lii dama naan foire la. Parce que lu tax ma ne foire la, parce que tey day am yëpp, day am défilé, am ay concours, gaa yi natt def yëpp, xool xar yi. Bu boobaa ku nekk rek boo tëddee sa kër di nga nelaw, xam ne yow mii liggéey nga. Waaw, bés bi nag rafet na rafet bu baax a baax. Di jël si ni président mu tudd sama tooma di Babacar Thiaw, ñu kontaan si moom bu baax, xam ne am na ndam, am na ndam ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo si topp. Du dëgg, organisation bi jaay na yoon. Di kontaan si yéen bu baax a baax, di wax képp lu waay bëgg si élevage, Yàlla na la ko Yàlla may. Kontaan nañu bu baax a baax, kontaan nañu bu baax, xam ne bés bi bésu ndam la daal, bésu ndam la. Maa ngi kontaan yëpp. Man bergerie Sopp Nabi moo nekk nii, bergerie Sopp Nabi. Waaw, di kontaan si ñëpp, di leen wax ne ah, lii moom dafa neex, lii dafa neex, neex boo xam ne xool dafa sedd, parce que ñu ngi si ñaata 246 membres, yow nga bokk si 58. Kon loolu dafa doon loo xam ne lu neex la, parce que dañuy def 58 box la ñuy def, te 200 et quelques membres ñoo nekk si groupe bi. Kon nag bu ñu demee ba am loo xam ne def nañ ko rek, sant leen bu baax, sant organisation bi. Comme lu may wax rek, kii di Gora Diop du jën non, dañ leen di bàyyi ak Yàlla. Ñoom Ilan Bigos mooy loolu, Mbaye Ndoye, ñoom ñëpp, Baye Ndiaye, ku lim da ngay juuma, parce que Bigos mooy loolu. Waaye seen liggéey dafa rafet, gaa ñi dañu am ndam, am nañu ndam de bay ki say naale maam, parce que lii rek la ñu bëggoon de, lii rek la ñu bëggoon. Coow lu yëpp mooy gaa ñi dañuy làqu si biir di liggéey, di liggéey lu am solo, parce que tamit da ngay ñëw fii xam ne gars yi ñu ngi liggéey sujet yoo xam ne buy sonal sa bopp. Yoo fii ay xalu lu nekk mi ngi fi, ay xalu 10 millions, xalu 50 millions mi ngi si biir Yoff gii. Am na ñenn ñoo xam ne tey jii boo yëkkati woon 20 millions indi ko seen kër na leen xar laa bëgg, du no jaay. Am na ñenn ñoo xam ne tamit bul sonal sa bopp, soo ñëwee dañuy am si yow yéene, parce que comme lu may wax rek, ku may ni Ismaïla Sall, famille bu ma yëkkati nii jox ma ko, famille bi mooy loolu. Tey man mii man bugguma si 5 millions, bugguma ko si. Kon élevage bi mooy gagné, yëpp mooy gagné. Yaa na ne Yàlla jàppale. Di kontaan si yéen bu baax a baax, di kontaan si yéen. Yaa na ne Yàlla jàppale. Bergerie Sopp Nabi mi ngi nii. Waaw, nekk leen si jàmm bu baax a baax. Yëpp lu ñu bëgg si élevage rek, Yàlla may ñu ko, mu doon loo xam ne ndamu ñëpp la, ndamu ñëpp la. Waaw, ndamu ñëpp la. Kontaan trop, kontaan trop, xam ne lii moom macha Allah, kun ko parrainé tamit mu doon koo xam ne abukan kooku kenn dootu waxati ay mbiram. Abukan kooku dafa def si élevage yoo xam ne dafa liggéey loo xam ne tey am na suus yooyu xam ne mënoo ko génne te génne woo suusam. Suusam mooy bu mu juddoo, xar mu nga xam ne moom la juddoo. Xar bu demee bay jël yenn prix yoo xam ne mooy loolu. Kon à cause de Abu liggéey na trop si élevage, élevage avancé na, te lii tamit ñeme na gaañu, incha Allah. Ñeme nañu trop, ñeme nañu trop, di kontaan si ñëpp.